Waaw, suma teewaay mooy teewaayu Mbaye Guèye daanaka, parce que alal joo xam ne Mbaye Guèye moomu ko, daf ko jëloon, créé ko, teg ko ci ay loxo. Loxo yooyu mooy ñaan dëkk bi yëpp, muy yow mi ñëw li ñu interview sax, yow ci nit ñi ñu ko moom nga bokk, patrimoine dëkk bi la. Waaw, loolu moo tax ma teew fi ci turam moom.
Noo gisee école bi ni muy doxee?
Bon, taxawoon na, waaye macha Allah, nañu ñaanal Yàlla defal ñu cat ba li ñu nekk nii mu continuer ba ñu dellu ginnaaw.
Jafe-jafe yi xale yi di am.
Jafe-jafe yi moom mooy xale yi seen bopp. Seen jafe écurie bi.
Non, écurie bi si bopp, parce que xale bi ñuy bëre si. Parce que ñoom, comme ni ma ko waxee, dañuy bokk, dañuy lim chaque jour Mbaye Guèye, écurie Mbaye Guèye, école les Tigres bokk nañu dàq bëre, bokk na te résultat bi dañuy gis ni chaque jour rek du agsi fi mu war a agsi.
Waaw, loolu léthargie bi moo ko indi woon. Fa amoon léthargie. Yàlla na ko Yàlla yërëm. Bi mu fi jógee, affaire dafa taxaw ba bi mu feebaree la taxawoon, parce que ñun ñoo sàgganoon. Ñun lay wax, ñun mag ñi, en commençant par man, Ibrahima Mbaye, Sidi Taban, ñun ñoo sàgganoon ak Cheikh Xarma ak ay Biya, ñoo bàyyi woon mu nelaw. Léegi nag Yàlla suturaal nañu ba xaw na yeewuwaat. Am nañ suñu doom bu nekk ci dëkk bi, amal ñu njariñ, di fi def teraanga. Moom moo ko relancé waat bi ñun ñoo ko relancé de. Moom moo dafa bëgg école bi jógaat. Ba mu ko waxee, ñu am kilifa ñun, muy Malick Guèye, mooy suñu xalifa, moo fi nekkal Mbaye Guèye ci suuf, ci kaw suuf. La mu wax mooy li ñu bëgg ñun. Mu ne pourquoi pas Papa Guèye, xale boobu nekk si kii, ngeen jël ko mu def président, mu liggéeyal leen, ngeen dem. Ñu démarré ci def si réunion bu ndaw. Bi réunion bi pare, ñu élargi ko, xale yi ñu tijji école bi di fi liggéey. Boobu ba léegi nag, macha Allah, boo leen xoolee en les regardant, di nga xam ne am na changement. Boobu changement nag, ku ñuy ñaanal, nañu ñaanal Yàlla mu law ak ndimbal xale yi. Ku ci bëre am ñu la taxaw, am ñu la jàppale ci ñaan ak ci xalaat ak ci koom, parce que loolu mooy yor écurie. Li ñu rayoo loolu la, écurie yëpp loolu la ñuy rayoo, parce que ndimbal amut. Ndimbal nag ñu ngi ñaan di ko wax waa doomu Fass yëpp ak ñi ko wër Fass ak li wër Fass, ñu jàppale ñu ngir jëm Yàlla, ñu xool ci ndem si Yàlla si ki dem la mu sosoon, mu bañ a naax saay, parce que sosu ko pour moom, sosu ko pour njabootam, sosu ko pour doomam, daf ko sos pour kër gi. Waxul écurie Mbaye Guèye, waxul écurie Mbaye Guèye, dafa ne écurie les Tigres. Pour lan? Pour ñu gis ko ci moom. Fan la fu mu nekk? Fass. Fass fii la. Yow même ñi dëkk comico Fass la ñu wax, foo dëkk ñu ne Fass Mbao. Donc Fass Mbao warul ñàkk loolu. Xale yi leen dax bëri fuuf, Yàlla xam na ko. Mais nag lan la? Loolu la ñu war a def, toog waxtaan ci lan moo waral lii, ba pare ñu doog a dem.
Est-ce que fekkee nga jamono Mbaye Guèye, daa nga gis Mbaye Guèye di bëre ak xale yi ni ñuy bëre léegi? Est-ce que différence bi daan am ak ay Moustapha Guèye?
Ah, am na si ñaar ñoo du ñàkk. Moustapha Guèye seet na ma combat am, parce que dama ko xawoon ragal tuuti.
Ragal.
Waaw, dama xawoon ragal si daan combat am, ndax day parce que cofeel mooy am foofu, xool deret mooy dem.
Lu tax ragal comme lan?
Mais Mbaye Guèye seetaan naa ay combat am. Man nag damaa xawoon yàgg ci àll bi, j'étais à l'extérieur, mais li ma seetaan si combat Mbaye Guèye, ñoom yabuñu ko fii dee woowe, parce que volonté la ak courage ak abnégation moom mooy mbër. Di nga am xam-xam, di nga mën a bëree, di nga am xalaat ak di nga foog.
Moom Mbaye Guèye.
Waaw, dafa doon foog lu mu mënoon ga Mbaye Guèye musu xam nga Moussa Gueye am na 96 kilos, mais Mbaye Guèye musu am 96 kilos, musu ko am. Combat bi mu gën a rëy contre Moussa Diamé la, mu am 98 kilos, Yàlla may ko si ndam. Parce que sa yaram tant que mi ngi rëy moomuloo ko, sa yaram tant que mi ngi rëy rek moomuloo ko. Yàpp warul gën ëpp doole xol, xol moo war a ëpp doole yàpp, ndax xol mooy yóbbu yàpp. Sànq maa ngi dégg ngay wax Moustapha Gueye numéro 2 ay blessure, mais blessure mbër lan la? Cheville la, genou, épaule. Kon donc travaillé ko, boo ko liggéeyee ba ligament yi dëgër, nga am un cardio bu baax a baax a baax, kenn du la mënal leen mouvement bu bëgg di ko def.
La moo tax nga ni da nga ragaloon Moustapha Guèye ci ay bëre, lan la?
Non, sa fa cafanteel la.
Cofentel gi maanaam comme bëre day ni muy bëree si làmb.
Cofanteel la. Non, moo dàqoon bëri Mbaye Guèye 5000 fois.
Moustapha Guèye dàqoon bëre Mbaye
Mais amoon na kaf, amoon na ay kaf, dina def loo xam ne nii da nga naan i Yàlla génne ko ci. Boo xoolee exemple combat ak Lac de Guiers boobu, loolu xam nga juuf nit, maa ngi daanu, maa ngi lay daaneel. Loolu ñu toog si tribune bi du ñu am jàmm. Mais yow mi nga xam ne nag moom xam na, parce que daan def bu ñu waree bëre, bu ñu toogee waxtaan ba pare, day moment nag kooku mbër yëpp ko war a am. Day am benn 5000 boo xam ne nii képp ko bokkul deret du fa toog. À la fin la rek. Mais Moustapha Guèye bu daan bëre, commencé ci Malick la ba ci Mouton mi gën a ndaw, benn jigéen moo ci dul bokk, muy seen bu ñëpp dañ toog wax au moins nga naab moo xam ne ñii kat sama deret ñoo taxaw.
Pousse ma. Kon keneen ku la pousse day gën a yomb. Mais bàyyi leen ma def sama xam-xam lay wax. Yàlla suturaal ko ci nag. Day am bés nag nga ne ba sama xam nga juum. Dal na ko ci ay combat. Kon di daam sugeer def ko ci daal erreur bu rek daan koo xam ne moo gën ñu ci mbërum bëreel moo ko ci daan. Ci loolu ñun daal nañ ñaan Yàlla daal ñoom li ñu amoon man ko. Yàlla suturaal ñu suñu doom yi nekk fii, suñu rek, suñu jarbaat yi am lépp loolu.
Mais noo gisee mbëri doon bëri démb ak mbëri nekk ren tey jii?
La différence.
Ci entraînement bi ba ci compagnie nga xamante ne nii mooy, parce que mbër moom yaakaar naa ni dafa am loo même bu dul bëree sax dafa am comportement mu war a comporter, am le cadre de vie boo xam ne moom la war a.
Waaw, mooy li ma la wax sànq rek, nga lucide.
Am comparaison bi mbër yi ñu démb yi ak mbër yi.
Ñu démb yi duñu moroomu ñi, xamul tax. Ñii ñoo ëpp moyen. Machine yi fi nekk amul woon.
Dëgg la.
Machine nekk fi amul woon. Ay gants amul woon. Loxo la ñuy entraîné di ci xeex muy dalante. Ngeen di nàcc. Ngeen koy dëkku suba teel ngeen xëy. Man ni ma toll nii, non, da ngay laaj Ibrahima Mbaye wala ñi ma xam. Man def naa, dem naa ba def ay 110 kilos. Ndax lan? Dama doon topp mbër yi entraîné ñoom. Bu ñu xëyee fajar 5 heures ma ànd ak ñoom dem. Leen daal loolu def bëre. Mais lépp li physique bu ñu dem duñu huit ba yëpp dañ ko doon def. Huit ba mu ngi woon Wakaam. Ñi juddu woon mënuñu ko xam. Benn ay dugg génn la, dafa amoon forme huit. Ay yéeg wàcc la, dugg génn. Duni nekkoon Cambérène, ça fait 100 mètres la woon de hauteur. Dañ ko daan yéeg. Amul ñëpp amoon doole. Ñi ànd ak mbër mi am doole, mbër mi am doole par force, parce que ñi mu àndal ñoo ko siy poussé. Mbëri jëkk ya ñoo dàqoon bëri ñuy foofu, mais ñii ñoo lépp pexe. Mais pexe boobu nag, pourquoi duñ ko utiliser? Lan la buuxante la, lamb léegi buuxante la rek.
Mais si ñuy ëpp bu ñëpp pexe nekk, est-ce que tamit mooy dégaler benn succès boo xamante ni nii moo leen di jafe, parce que ñu mag ñi moom si njëkk danañ benn succès.
Ah, kaay Kaay ma xamal leen nag, mbër bu am oto rek pare nga ci lamb. Mbër du yor oto.
Est-ce que nekk loolu bokkul leen di gàllankoor?
Mbaye Gueye daan ko wax tubaabu joor. C'était le seul lutteur bu nekkoon Fass bu am oto. Bu ñëwaan, Mbaye Gueye daf ko naan gaare ko ci buntu kër gi, ndax Mbaye Gueye amoon oto comme moom moo ko jëkk am oto. Gaare ko ci buntu kër gi, mu gaare ko, bu ko gaaree ñu daw dem Wakam liggéey. Bu mu fa jógee dem Mermoz travailler ak ay nit. Amoon nag ay travailleurs, ay préparateur physique yu baax, ay ñu lay jàngal bëre, parce que sa morom ngay jàngee bëre. Sa mbër ni moo yow ke amul kenn ku nekkoon Fass naan kii moo jàngal ñii moo jàngal ñi. Non, non, non. Ibrahima Mbaye, Maam Mor a koy jàngal, Maam Mor, Ibrahima Mbaye koy jàngal, ndax ñoom ñaar ñooy lonkonte di bëre. Moussa Gueye ni doo ko dàq bëre amul, mais kan moo ko jàngal bëre? Amul ko kenn du ne maa ko jàngal bëre, daanaan assisté naa ko rek. Dañ lay jàngal ni ngay méthode combat bii ni nga koy bëre, parce que boo naree jël sa bopp rek doo dem fenn. Mais nag li ma la wax rek mooy courage la, abnégation, lucidité moom moo yor mbër. Teel a tëdd, teel a yeewu, lekk lu baax boo ko amee, boo ko amul nga naan ndox tëdd, bàyyi yenn ñoll yi. Gis nga ñoll bul, gis nga genou ndox ma fa am, tant que yaa ngi ñoll rek ndox ma day dañ. Ñoll du yàq bopp de, kenn du ci dof, mais say cër lay fanaxal, articulation yi mooy bañ ngay di nga def mouvement tànk bu du lemu nga surux dem sa yoon. Encore oto, mbër mu ko yor pare nga ci làmb. Bilaay walaay taalaay, tegal oto ba foofu daw entraîné ba ñëwaat toog, boo ñu tas dem sa yoon ndox si soxla waaw.
Jaajëfal naa.
Jaajëf, Yàlla ñu Yàlla jëf, merci beaucoup.